Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, imprimerie Cheikh Ahmadou Bamba, moo dellusiwaat ci diiwaan Cheikh Moussa Ka yi. Tey ñoo ngi ci Jasaawu Sakooru géej gi, boole koog Jasaawu Sakooru jéer gi. Ñoom ñaar la sëñ Moussa Ka di wax naa xaaju koor bu suuf la Bambay kaamil. Kon nag lii moo di Jasaawu Sakoor bu sëriñ Moussa Ka bu wolofal bi nga xam ne lu la réer ci tukkib sëriñ bi ci géej gi mi ngi ci biir. Taalibe bu nekk war naa fexe ba xam ko. Bismillahi rahmaani rahim. Sukuru saakiriin fi bisri saa'iriin ala siyaahati Seexul Xadiim fil bahri bi isnillaahi baaxil xadiim li moo saamu Husmaan taaba alayhima rahmaan. Xad xaala Muusa xaadimal xadiimi liman xawaa taqaddumal xadiimi. Xad xaala Muusa xaadimul xadiimi liman xawaa taqaddumal xadiimi. Yaa saa'ili xan sababi tahsiimi yowma xuruuji seyxina al xadiimi min daarihi tudhaa bi Mbakke baari bi isni xaaliqal baraaya baari. Xarajtu yowma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sayri safar. Taarix ba mooy 1310 at lim bilee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñii nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen xamal lu kenn xamul. Gumbo yi njàccaar laa ngi tee ngeen welam. Man ku xamul laajul ku xam xaw mu layam. Ku toppatul Yàlla na topp waayam. Mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jéema topp Yàlla topp yi ndigalam. Te jéema daw seytaane xameey dugalam. Te jéema roy rooru rijaalu laahi. Te jéema roy lu kullu jaanin laahi. Alxayru fil muxtaar wal muxtaaru laa fi lasi nufuusikum taxtaaru. Xad jaakum min al ilaahi nuuru. Ban mbaa jawoo kurwaa la seen du nuuru. Ban mbaa jahaara noon Yàlla jahra fil barri wal bahri wa naala dahra. Seytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fital daane nga noon yu bon yaa. Bamba jihaar noon jihaadu nafsi, boobee sëriñ saanga ko naa fi ak si. Xaataltu fil bahri la wax seytaana, këb këb hoo xayr wara awtaana. Noobal bu xangaase ba xeex ca geer ba, niroowul ak siwil keroog payoor ba. Wa man yuhajjir fi sabilillahi, mbóot maa ko yóbbu foofa doona laahi. Déglul ma wax la la waral màggal gaa, nga xam ne Seex Bamba réyal demam ga. Taarix ba xaama jëy sa sin mooy xat ma, moo di lilëb Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima, fi dëhrihi defal ko Ibrahima. Ba Yàlla boor ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke. Bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bahri farlu leen ilaa tahsiimi. La daan wesar ca booti yoonu géej ga, laay bëgg a way ngeen xam ni ban baay géej ga. Boo ko xamul yëral Jasaawu Sakkoor, jawaabi Abdullaahi loola mooy wóor. Nee doga nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, di dagu seef yi wóori fax nasraanu. Ñu jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi, ñii defi xaar yi, ñii di ànd ak naar yi. Ñii doomi soxna dal di sampi daara, te donga yaa jigéen ña mel ni saara. Sile mu ànd ak saara yendu caawo, ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Sëriñ si ànd ak wóori faf di daane, ñi lay di tox di foo, ñi lay doxaane, ñi lay wàññilu, ñi lay bandaane, ñi lay di tariyaaxi, ñi lay waañaane. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yagor sabar yi yépp jaaxaan. Kenn xamatul xas bu loo ci laahe, kaanga ki fóor ya fal yaanin laahe. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci sowu jant fépp mel ni lambaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barke jiile, ni Yàlla maay safiihu kulla jiile.
Maay xaadimum rasuuli fii soodaane, maay ramu xarnu bi yani niiraane. Bur Yàlla daal di siña jox yonnen ba, mu siña gaay dal di jiital Bamba. Daanu xaal daal di waxanteeg Bamba. Ca saaru Yuusufa mu téeñu yonnen ba. Bamba ne maay na ma dalub lislaamu. Sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Yàlla ne astaxlishu teg li nafsi. Maa gën a yey ci Bamba doona habsi. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga. Ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si. Kàngam yi ak tubaab yi naa ko mer si. Adduna ak laaxira faf di ko goroo. Ku ne ni maa koy jël te naa sama goro. Ba xaalimum njaxate naa ko irkan. Jengal te jublu wunti hóori cey kon. Seex Bamba naa ko xasbil ilaahu dëhran wala ilaha illallahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Maa hindakum yanfadu jàng naa ko. Billaahi man xalal du tax ma jeng. Jàngal ma saaru Hóot ndekon doo jeng. Billaahi taalaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanoo illa llasiina salamoo. Xaaloo li yarkan moo jawaabi xaali. Bamba ko tontu woon wante xaali. Keroog la Bamba giñ ba naa billaahi. Tey fase naa xadduna jublu laahi. Aqbalati dunya ilaahi xablo. Wa bihtuha fa saala xani kablu. Wa baxdahu xani adbar walam. Amin laha ani kawniha daaru zulam. Wa baxdahu lii aqbalat wa inni aqbalatun lillahi abxaa manni. Duma ko ba de sawji maa ko battaa. Na dem sa yéeg góor mbural ñuñ xattaa. Bintu lasiina daana saara torra. Bimaa la dallaahi lahu multarra. Waylun liman ilaa nasaara maala. Lika yanaala miknatan aw maala. Huwal wali dahra la nasaara. Xadiimu haadin xat xadaa ansaara. Innal muhaajiriina wal ansaara. Lam yahbudoo yahuuda wan nasaara. Keroog la Bamba téeñ fab yanam ba. Witli ko Yàlla ba dem Maayon ba. Ngir bëgg a ramm jamono yonnen ba. Tuubaa liman balaxa moo di yan ba. Yan ba yeneen xutba yi ak labdaal ya. Te hattaluñ ko moo ko fab raw gaaya. Dëng këñ di wéy te tewatul balaaya. Suuratul Ahwaal la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil. Bër yépp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka fii saalika fal yujarribe. Wa man yujarrib baa bi taqarrube. Jaayante naag Yàlla te duutul xacc. Rijaal yi seer nañ ko mus la sajj. Loola taxoon Seex Bamba naa yaa xawmi. Sababu xaybati ya ramm réew mi. Sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala min xujaaha. Wa an akoona saafihan li xawmi. Wa an akoona xaadiman fi dawmi. Ca moomaat la Bamba sañci baari. Bi isni xaalixal baraayal baari. Fekkoon na taalibe ya gor ca weela. Mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Mu xamee juróom weer fa baari. Di dugg xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale ko nasaraane. Ni leen jihaar lay fexe fii soodaane. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga. Di seet balak doom gis fa téereeg war ga. Ca moomaat la Yàlla xar seen xol ya. Def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca moomaat la Yàlla xiir boroom Ndar. Mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal maam Cerno Ibra Faate. Mu wuy ji Ndar di niru gaynde baate. Mu boole koog waaji naa Demba Kebe. Tubaab ba naa leen ban balaay fa beebe. Ba mu demee Ndar noon ba yor leetar ba. Ni leen garab banqaas mooy tiitar ba. Danaa far banqaas di jiboot ba. Sànn ca xàll ba tasaare tool ba. Maam Abduloo kalaame ko boroom Ndar. Ak Ibra Faati Saar ñu dëkki dër dër. Jortoo ko lam lu ñuul buur Ñoora. Mbaa Seexu Maalik ba imaamu Ñooro. Mbaa Seexu Abdu Xaadirul Tijaane. Ma xare Samba saaja fel jilaane. Ca moomaat la teentanoot kalaame. Seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaame. Jarbaat bu ma jébbuloon dem tuubi. Ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Baabakar Cergaan, Sëriñ Moor Maane, Sëriñ Aliyu Juuf ñi lee ko daane. Keroog di leen a woo fa pencum Lambaay. Naa leen dinaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci hurmbal. Ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmbal.
Mu ngi bocc ay gubar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew, amul faf jàmm. Tanaa ba leen Seex Ban ba mbaama rendi, murid yi yëpp ma nga naan ba mande. Murid yi naa ko Bamba nas na ruuye, yow ma xalastu, yow faral say nooye. Sëñ ma Maane ko tontu booba, ni ko dangay kàcc, dañuy dem Tuuba. Folli la tey tekki sa ndomb ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Daggeen tiis penc ma daldi jaxasoo, murid yi xaacu mbir ma daldi laxasoo. Murid yi ñëw Tuuba xibaar ka Bamba, mu xëy ni ñaan na leen ko tas naa jal ba. Ceddo yi dem kalaami ko ak boroom Ndar, mu naa dangeen mokk ba mel ni xaw dër. Ca yooyu xat la feeñ Tanoor nërmeeloo, boobee la rey muse manay wandeelu. Keroog la gàddaay wuti réew Ñooro, di fekki lam du julbe gaaya leero. Ba mu demee weesu réew Saalum, ñu war ko mbër ma del si far ni maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naa muy ci ngeen jégal ko. Ca moom maat lañ ko woo mu dem Ndar, mu sa walanteer ñëw këram dal koy dar. Mu dellu Ndar, tubaab ba far mandal ko, kaasi posen malaaka far mandal ko. Mu del si baañ keroog la wuj Yàlla. Yaa xajaban yéem naa sëtub Maam Balla. Ca moomaat lañ génn Seexi Tuuba, di xaaye jëlli yi di xaaye tool ba. Taalub sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey tee ko wuuteeg booba. Mu daal di woo sëriñ si booleeg Samba, buurub Jolof, mu dal di xànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar, Yàllaa ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar. Keroog la Yàlla xaatibanteeg Bamba, ala lisaani xaali wax ko yan ba. Laayey wa is yamkuru fil anfaali, la Yàlla jox Jibrilu fil axwaali. Bamba ko wax Maam Ceerno fi riwaaya, moo nu ko daa xibaar boroom wilaaya. Na nooni Makke defoon njool Makka, la nooni Mbàkke yi def njool Mbàkke. Lañ xaatibante woon xalal la caare, la xaatibanteeg Bamba fil asraari. Kay yónni woon Muhammadul Makkiyo, moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyo. Bisu keroog la daam riñaane baari, fajare gaaw ba mahal abraari. Dajeeg tubaab ya daldi yenn jeewal, fanaan fa booti rëy na duñ ko siiwal. Nee na keroog la jëkk a gis ahlu Badar, ba mu xëyee suba dibéer lañu ko dar. Keroog la woy asmaawu ahlu badri, booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri. Bisub keroog lay jàng fil qur'aane, xalal xadaa ba jàggi noon ya daane. Inna waliyal ilaahu laaya jaa, la daam fanaana ba ca saalihiina jaa. Yasa min nii laahu hinda jeewale, ibliisa isnaadaytuhu biyaawale. Ba mu xëyee ba sa namal waa Kokki, sàndama say rambal tubaab yey fokki. La wax Sëriñ Baay Géey, Sëriñ Maamur Faal, laaya jàll wax ca saara lan faal. Isaa laqiitum lasiina kafaroo, wéy leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo. Nee na keroog ngelamu lam doon rambal, Jibril la yor gogam ba moom la xandal. Ka annahu jabardu wa huwa fardu, moo doon doxeenu fas wa ban baay fardu. Nee na keroog ba mu riñaane Kokki, ba yendu Luga, gisatul waa Mbàkke. Buur Yàlla xaatibante na ak moom laaya, isaa laqaytum fi'atan nikaaya. Keroog la yendu Luga réew ma naa ko, tee nga fa sa jihaar mu naa banaa ko. Yàlla ni inna laa tegi daafi hoo, ani lasiina aamanoo ngir saafi hoo. Fa la julee keroog salaatul xasre, inda sawinati bi xayri xosre. Bu mu sëlmalee la tàbbi gaal ga jëm Ndar, di saamandaay ab jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw masin ba far di sabbaal, subhaanahu Bambaay boroomi lahwaal. Subhaana man fil barri wal bahri maha, ajral jawaariya wa kullan jammaha. Subhaana man li jaada fi safina, fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari, al-layla wal asraari fil ijraari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej, duus ya jëlaañoo ci dënnam Bambaay géej. Ila nabi wajjahtu xabla fi ndari, maa xat kafaaniya fidaa kal kadari. Nee na keroog ba mu nuyoo boroom Ndar, la ko boroomam dal di wax la muy nar. Fasbir kama sabaru ulul xasme, lañ fa xaatibante Bambaay mbër me. Mu daal di jaari kër Amet Xurayse, ngir la mu càllaloo ci ñuñ Xurayse. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, ñaan fa boroomam ngërëmul njool Makka.
Keroog la taalif xasida xasiiroo sama maat la am Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xuruuru ndawal boroom Ndar woo ko mbër ma muuru. Yet nag yenoo nga naa ko ñaanal dappel borom ndarub gan am na moo lay xappal. Xanitu billaahi anil arbaabi wa bi Muhammadu anil asbaabi. La Bamba wax yet nag wax ko duudu antal pareet ba mooy borom tawhiidu. Keroog la Bamba mu duudu sekk moog yaari waajuram yi bul ko sikk. Sax na fa Ndar weer bi geeg aw gàmmoo ba mu xëyee la dal di xëy dërëm ñu daal di koy jalax ngay Ndakaaroo ci alxames ja noon ya dolle waaro. Ñu taxawlu foofu bu njël see dem ci jotaayu ñaareel bi bi muy jëkk bu jëkk bi. Cheikh Moussa Mbacké Mohamed yàlla na fi yàgg te wér te amul bëggam dugal na ci biiram. Ma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke Borom Tuubaa.